Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alquran ak Sunna, ñu ngi leen di nuyu ba di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla aw yu Yàlla leen ko Borom bi subhanahu wa taala defal te defal ñu ko. Mbokk yi, suñu émission boobu yoon def mooy émission trois questions bi tan àndoon ci Oustaz Omar Mbaye, mu defoon benn, mu tontoon benn laaj ba beneen bi mu doon denc ko ba tey. Tey incha Allah lañ bëgg a wéyal laaj yi, ñaari laaj yi desoon incha Allah. Kon xam naa Oustaz, bu fekkee ne yaa ngi ci ligne gi, incha Allah ñu ngi sàkku yow nga dugg nuyoo, boo defee ñu daal di rootal laaj incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah Cheikh Aboubacar Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di nuyu groupe Alquran ak Sunna yëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu saxal ñu ci manhaj bi di doxinu Alquran ak Sunna, ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf, ba keroog ñuy dajeeg moom. Kon bismillah Cheikh Aboubacar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Oustaz Omar Mbaye, jazakallahu xayran. Yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla leeral làmmiñ wi ba lépp lépp luñ fa wax muy njëriñ li umma islam bi yëpp, muy ëllëg tamit, ëllëg yomal xam mu doon ay yiw yu rëy ci sa balance de bokk tamit, doon aw yiw yu rëy tamit ci balance jullit yëpp, macha Allah. Waaw, suñu laaj bu njëkk mooy dañuy laaj ndax nit ki mën naa def ay jaamu Yàlla, def ay jaamu Yàlla ba am fu mu toll ci Borom bi subhaanahu wa taala, ci ak bëgg Yàlla, ak gëm ko, topp ko, ba tax suñu Borom am lu mu ko wàcce ci ay jaamu Yàlla, mu am lu mu ko teggil ci ay jaamu Yàlla, mu mel ni mu tegal ko julli wala mu tegal ko woor wala yi nga xam ne waroon na ci kawam daal, am yu ko suñu Borom teggil ndax jege gum jege Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mooy première laaj.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Aboubacar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu groupe Alquran ak Sunna yëpp, di sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci ab yonantam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngir indi ak tontu rek ci loolu, dañuy wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy almutasawifa, miin nañ ci ñoom dégg ay njombe yoo xam ne dañ koy dugal ci diine Yàlla ji subhaanahu wa taala, wala ñu di si woo jaami Yàlla yi subhaanahu wa taala, wala ñuy fexe pour ñu gëm ko. Te loola nga xam ne moom la ñuy woote, wala ñu di ko tasaare, wala ñu bëgg ko gëmloo nit ñi, doo ko mën a gisal firnde benn yoon ci Alquraanul Karim, muy téereb Yàlla bi subhaanahu wa taala, wala ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu bokk ci loolu nag lii nga xam ne moom nga laaj, mooy jàpp gu ñuy jàpp ñoom ak gëm goo xam ne dañuy gëm ne am na fenn fu nit di tollu, rawatina sufiyanke bi, su boobaa kiiraay day daal di wuññeeku ci moom, ba nga xam ne mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la ko Borom bi tabaraka wa taala santoon ci jëfee ndigal wala bàyyi tere, jaamu Yàlla yooya day daal di wadd ba nga xam ne dootut ko war. Su ko defee nag ñu ne léegi ñam war mooy ña nga xam ne mooy awaamu naas yi. Ña ñuy tuddee awaam nag mooy ña nga xam ne bokkuñu ci tasawuf. Moom loo jàng-jàng xam-xam, loo fees dell ak xam-xam, xam-xamu sharia di Alquran ak Sunna, en tant que nekkoo ab suufi, ñoom ñu ngi la jàppee aami, mooy koo xam ne jàngul dara, feruj iji, xamul dara ci diina. Loolu lañ la jàppee. Bal ñoom sax dañuy ñaawal ulama u sharia, di leen tuddee ulama ul xaydi wan nifaas, di laan ñii ñooy borom xam-xam yi ngànta ak deretu wasin. Loola ngir saboote leen ak itam fexe ba nit ñi dëddu leen, wan leen ginnaaw, daa di leen dëgmal ñoom, ñu mën leen a réeral, man leen a jekku, man leen a défier, yóbbu leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu neexul Borom bi tabaraka wa taala. Kon ñoom ñooy wax wax jooju. Ba ñu wëree wër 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 nag, loola luñ ko layalee amuñu ko, ñu daal di dawale Alquran ne ah, Yàlla dafa wax ne wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Ñu ne Yàlla dafa ne jaamul sa Borom, yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba keroog yaqiin di la dikkal. Ñu ne nag yaqiin mooy maqaama moo xam ne mooy fanaaw, mooy nga jeex ci Yàlla, wala xaqiqa, wala albaatin. Yooyu yëpp dafay ëmb tappale wi nga xam ne moom la ñu bëgg a teg pour wan nit ñi ne leen nit ki day am fu mu toll foo xam ne jaamu Yàlla subhanahu wa taala dootu ko war, waaye daf koy wàcc. Ñu daal di firé yaqiin foofu ñoom ne maqaama la, daraja la boo xam ne su fa nit ki yeggee dara dootu ko warati. Loola ña xamul dara ñoom la war, waaye ñoom ñi nga xam ne xam nañ ñoom, su boobaa ñooña wàcc na leen. Loola nag ànd ak ne ci wàllu lay moo gën a doyadi néegu njargoñ, moo ko gën a doyadi, ndax su fekkee loolu Borom bi tabaraka wa taala, yonent bi alayhi salaatu wassalaam la ko wax. Ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundam gi yépp mu dépassé ko ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Daan sonn lool ci julli, nga xam ne da daan taxaw ba ay tànkam di néewi. Ndey Aïcha radiyallahu anha di ko wax ne ko: "Waaw, da ngay sonnal sa bopp ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, coono bii, te Yàlla jéggal na la say bàkkaar yu jiitu yaag yu mujj ya." Mu naan ko: "Afala akunu abdan shakura? Warumaa nekk xanaa jaam boo xam ne day sant Yàlla subhanahu wa taala?" Bal ci feebaram bi nga xam ne si la faatu alayhi salaatu wassalaam, bis ngir xiir gu mu xiir ci julli, waxuma la jullee ci kër gi de, waaye jullee ca jàkka ja, waxuma jëmmi julli rek, waaye jullee ca jàkka ja, ngir xiir gu mu ci xiir, dafa ne soxna yi: "Asalla nnaas? Ndax nit ñi julli ne?" Ñu ne ko: "Laa, hum yantadirunaka ya rasulallah, ñoom kay ñu ngi lay xaar." Mu ne: "Da'u lil mixdab, tegal leen ma ndab li." Ñu tegal ko ndab li, mu sangu. Bi mu sangoo ba noppi, jóg ne mu ngay dem, daa di daanu xum. Bi mu ximmale ko, laajtewaat: "Asalla nnaas? Waaw, mbaa nit ñi julli nañ?" Ñu ne ko: "Laa, hum yantadirunaka ya rasulallah, ñu ngi lay xaar ba léegi." Mu ne: "Tegal leen ma ndab li." Ñu tegal ko ndab li, mu sangu. Su noppee dafay daanuwaat. Loolu def na ko ba mu nekk ñetti yoon. Loolu yëpp lu tax mu koy def ci feebar bu mu faatoo? Ngir xiir gu mu xiir ci joxe julli ca mbooloo ma ca jàkka ja, nga xam ne mënoon naa jullee këram alayhi salaatu wasalaam, waaye deful loola. Xiiroon ci woor ba nga xam ne léeg-léeg dafay wisaal, muy jokk koor, day jokk koor léeg-léeg, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon yonent bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci aaya bi, jëf jim doon def weddi na li waa suufiya, waa tasawuf di wax ne wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin, maqaama la moo xam ne bu la ñëwalee waratoo jaamu Yàlla subhanahu wa taala, wala jaamu Yàlla da lay wàcc. Xanaa kon maqaama moomu ñëwalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi dafa jaamu Yàlla ba keroog muy génn àdduna, bi abi huwa wa ummi alayhi salaatu wassalaam. Xanaa maqaama moomu kon ñëwalut ay saxaabaam ridwanullahi alayhim, ñooña nga xam ne seenu dund yëpp ñoom itam ñu ngi ko teg ci roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ci xeeti woor ak i julli, ki naafila, joxe azaka, ay sarax, seen dund wi yëpp ñu def ko ci loola. Xanaa ñoom kon yaqiin bi ñëwalul leen woon? Kon bu fekkee li ngeen di wax yéen dëgg la, kon loolu moo tekki ne yéen a gën yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu lay firi, ndax moom kon yaqiin boobu amut ko woon, yaqiin boobu amut ko woon. Yéen a gën saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ndax ñoom yaqiin boobu amuñ ko. Amul kenn si ñoom koo xam ne saqata anhu taklif, amul ci kenn koo xam ne si ñoom jaamu Yàlla subhanahu wa taala wàcc na ko. Kon ñaareel bi mooy yaqiin foofu ci aaya bi, moom mooy almawtu, mooy dee. Noonu la ko boroom xam-xam yi waxee. Al yaqiin foofu mooy dee. Bal yonent bi ci boppam firee na yaqiin dee. Keroog bi nga xamee ne saxaabi bu màgg boobu di Uthman ibn Maz'un faatu na, yonent bi bi mu ñëwee tiim ko ba xool ko, vérifié ko, dafa ne: "Amma haada faqad jaahu al yaqiin." Kii de moom dee moom dikkal na ko. Gis nga ko, yaqiin foofu mooy dee, ndax la la umpoon ca mbiri àllaaxira, la la nëbbu woon, day far ne fàng ci sa kanam nga di ko gis. Lañ la daan wax ci bàmmeel ak ci malaaka yaak lu ci aju yëpp, dafay far ne fàng ci yow nga di ko gis. Moo tax ñu tuddee ko yaqiin. Kon yaqiin firiwul benn yoon xaqiqa wala baatin wala fanaa'u, boo jeexee si Yàlla subhanahu, Yàlla ki jeex si moom te jeex gi doon dëgg, kooka mooy dàq jaamu Yàlla subhanahu wa taala, mooy dàq jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu wax la joo xam ne waxu caaxaan dong la. Moo tax Cheikh Mouhammad Al Amin Shinqiti rahimahullahu taala si Adwaa'ul Bayaan dafa ne: hadihi al ayatu al karima tadullu ala anna al insana ma dama hayyan wa lahu aqlun thabitun yumayyizu bihi, fal ibadatu wajibatun alayhi bi hasabi taqatihi. Waaw, mu ne aaya bi muy wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin, nee na day tegtale ne doomu aadama feeg mu ngi dund, am xel moo xam ne mu ngi ànd ak moom, mu mën a ràññee, nee na jaamu Yàlla subhanahu wa taala dafa war ci moom. Dëgg la, dafa waree ci moom nag kem kàttanam. Masalan, bu fekkoon ne julli la, bu mënta julli toog, bu mënta julli taxaw, day julli toog. Su mënta julli toog, day julli tëdd. Su mënta jàpp, day tiim. Su mënta sangu farata, day tiim. Wa hakada. Waaw, comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu waxoon saxaabi bu màgg boobu di Imran ibn Husayn, ne ko: "Salli qaa'iman, fa in lam tastati fa qaa'idan, fa in lam tastati fa ala janb." Booy julli, boo mënee taxaw, taxawal, soo mënul toogal, soo mënul toog, nga tëdd jullee ci sa wet. Mu ne loolu it la Borom bi tabaraka wa taala wax ci yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Isa dafa ne: "Wa awsaani bissalaati wa zakaati ma dumtu hayya." Yàlla dénk na ma Julli ak joxe azaka feeg maa ngi dund. Kon aaya bi day tegtale ne jaamu Yàlla subhanahu wa taala du wàcc nit ki li feeg mu ngi dund ànd ak li nga xam ne moom mooy am xelam. Mu ne التنبيه الثاني, mu ne اعلم أن ما يفسر به هذه الآية الكريمة بعض الزنادقة الكفرة المدعين للتصوف من أن معنى اليقين المعرفة بالله عز وجل، وأن الآية تدل على أن العبد إذا وصل من المعرفة بالله إلى تلك الدرجة المعبر عنها باليقين أنه تسقط عنه العبادات والتكاليف، لأن ذلك اليقين هو غاية الأمر بالعبادة. Mu ne إن تفسير الآية بهذا كفر بالله وزندقة وخروج عن ملة الإسلام بإجماع المسلمين. Nee na beneen gendeeku gi nga xam ne moom lay indi ci aaya bi, nee na yëgal ne li nga xam ne ñenn ci zanadiqa yi, muy ñi nga xam ne yàq diina moo leen tax a jóg, te sax nag mën nga leen a jàppe ay yéeféer, si ñenn ñoo xam ne ñu ngi askanoo ci tasawuf, di wax ne ñoom ay sufiyanke lañ, ñuy wax ne yaqiin ci aaya bi mooy almaarifatu billah, mooy xam Yàlla subhanahu wa taala, daa di bëgg a wax ne aaya bi day tegtale ne jaam bi bu yeggee ci xam Borom bi tabaraka wa taala ci daraja jooju nga xam ne mooy darajal yaqiin, su boobaa jaamu Yàlla yi wadd na ci moom, wàcc na ko. Nee na loola ñu bëgg a tafsiree aaya bi, nee na sikki sàkka nekkul ci ne weddi Yàlla la subhanahu wa taala. Zandaqa la tam, mooy weddi gu ànd ak fas yéene yàq diina ak neenal ko, ak it génn ci xeetu lislaam ci ndajewu mboolem jullit ñi. Moom d'accord nañ ne lii moom kufru la, weddi Yàlla la subhanahu wa taala. Mu daal di daaneele ne wa hada nawu la yusamma fi listilaahi tawilan, bal yusamma laiban kama qaddamnaahu. Mu ne lii nii sax nag dëgg-dëgg dee su ko tuddee ab firi, lii du firi Alquran, lii xeet la, xeet la ci fooye Alquran ak fooye xam-xam ak fooye diine Yàlla ji subhanahu wa taala. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak anbiyaa yi, kuy xam Yàlla ñoo la ko gën a xam, kuy yegg ci Yàlla ñoo la gën a yegg, kuy jeex ci Yàlla ñoo la ci gën a jeex. Ànd ak loolu yëpp ñoo gënoon a tar, gën a bari le jaamu Yàlla subhanahu wa taala, gën a ragal Borom bi tabaraka wa taala, gën a xemmeem yërmande Borom bi tabaraka wa taala, gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko Yàlla waxee ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Dëgg dëgg ragal Yàlla moom, ñi ñu ko séentoo ci ñoom mooy ñi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam yi. Kon mbokk yi, wax jii nga xam ne waa tasawuf dañ koy wax, wax la joo xam ne baatil la min kullil wujuh, maanaam boor boo ko ñëwee, côté boo ko ñëwee rek, da ngay fekk ne neen la, da ngay fekk ne caaxaan la, da ngay fekk ne amul benn wéeruwaay ci Alquran wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon nag li ñuy daanale mooy mutasawifa yi faaw ñu xam ne ñaari xaaj lañ. Xaaj bi ci gëm waxdatul wujud, ñoom lii ñuy wax ni sax seen yoon nekkut si, ndax ñoom dañoo jàpp ne dara nekku fi lu mooy Yàlla, jenn jëmm fi nekk, lu ñuy tuddee Yàlla ak jaam amu fi, jaam Yàlla la, Yàlla jaam la. Ñooñu ñoom waralewuñ ci seen bopp dara, jàppuñu itam ne am na benn ndigal boo xam ne bu ñu gàll ci seenu loos la ñu war ko jëfee, wala benn tere bu ñuy gàll ci seenu loos ñu war ko bàyyi. Ñoom jàpp ndax dara dafee nekk lu dul jenn jëmm, jaam ak Yàlla amul différence pour ñoom, lépp lenn la, lépp benn la. Kon kuy digle ku ñuy digal nekku fi, lu xaraam ak lu dagan nekku fi. Ñooñu ñoom it ñu yées lañ. Waaye kuréel bi jàkkaarloog ñoom nii mooy ñoo xam ne dañ naan ah kay ndigal am na, waaye ndigal li ñi ko moom mooy ñi nga xam ne àggaguñ ci Yàlla, ñi nga xam ne xamaguñ Yàlla, ñi nga xam ne xamuñ xaqiqa, xamuñ baatin, ñi nga xam ne yegguñ ci maarifatu billah, mooy xam Yàlla dëgg-dëgg, yegguñ fa. Ñu ne waaye nit ki bu demee ba yegg ci maarifatu billah, mooy mu xam Yàlla dëgg-dëgg xam, nee na su boobaa mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa waroon ci moom day daa di wàcc ci moom. Ndax fi mu ne nii moom xam na njëriñu jaamu Yàlla, la ko taxoon a jóg. Yi ay jéng la yoo xam ne dañ leen koo jéng rek, waaye yépp rek du dara pour ñi nga xam ne jànguñ moo tax ñu teg ko. Waaye boo xasee ba yegg ci maqaamu ma, nee nañ su boobaa dalay daal di wàcc. Lii nag wax la joo xam ne comme ni ngeen ko déggee, baatil la, caaxaan la, neen la, amul wéeruwaay ci Alquran ak sunna. Ab jullit waru koo gëm, bal ku ko gëm sax dalay génne ci li nga xam ne ni moom mooy diina lislaam, te loolu borom xam-xam yi amuñ ci benn wuute. Hada wallahu taala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Aywa, salaamaaleykum Oustaz Omar Mbaye. Suñu ñaareel laaj bi mooy ndax diine lislaam daf ci am xàjj ak seen wala ñëpp ñoo yem ci sama borom bi subhaanahu wa taala, ñoo yem ca borom bi subhaanahu wa taala?
Wala ndax daf ci am xàjj ak seen? Loolu mooy ñaareelu laaj bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Aboubacar, sa ñaareelu laaj bi am na solo lool, mooy diine Yàlla ji subhaanahu wa taala, ndax da cee am ñoo xam ne dañu see am ak jagle, muy ak mbar fegg goo xam ne ñoom ñoo ko moom. Ngir tontu loolu, lii de wax la joo xam ne ju siiw la ci almutasawifa, muy sufiyanke yi, ñu di ko woote woo. Loola nag du leen mën a ñàkk dal itam, ndax ñoom bi ñu ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale diina ci anam goo xam ne suñ borom tabaraka wa taala ci boppam nangul na ko ne nii mu ko jàngalee baax na, nii mu ko jottalee mat na, ba borom bi ne ko: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina." Yàlla nee na nii mu mel tey nii baax na. Loolu mooy wa raditu lakum al islaama diina. Tey jii ni mu mel nii baax na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw laaj saxaaba yi ne leen: "Hal ballagt? Waaw, lu ngeen xam ci li ma fi jottali, ci li ma Yàlla yónni, jàpp ngeen ne baax na wala?" Saxaaba yépp ne ko: "Ñu ngi seede ñun ñëpp ne jottali nga, ñu ngi seede ñun ñëpp ne jottali nga." Mu daal di yëkkati loxoom ba, joxoñ baaraamam bu tedd ba alayhi salaatu wassalaam, ne: "Allahumma fashhad, Yàlla seedeel, Yàlla seedeel." Jamono booba tariqa ma Sàmba nekku fi, tariqa ma Demba nekku. Ba ñu ñëwee fekk lislaam mel noona, ñu daal di sos seeni tariqay bopp. Xam ngeen ne bu fekkoon ne sos tariqa lus war a def la ci diina, kenn du si jiitu Abubakar, mu am tariqa bu ñuy wooyee Bakariya, waaw, wala Umar sos tariqa ñu koy wooyee al Umariya, wala Ali sos ab tariqa ñu koy ooyee al Taalibiya, wala Uthman sos ab tariqa ñu di ko wooyee Uthmaniya, wala Abu Darda, wala Abdurahman ibni Awf, wala saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam yar. Waaye biñ fi jógee, gis nañ ne indiwaat fi geneen mbar feggu, loola dafa uteeg njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñu ba ko sax ca la nga xam ne moom la leen jàngaloon ba bàyyi leen fa. Woote wuñ genn mbar feggu ci seen bopp. Waaw, moo tax Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dañ koo laaj ne ko: "Waaw, aqassakum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi shay'in?" Yéen yonent bi, yéen waa aalul bayt, yéen waa kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent man ndax amut lu mu leen jagleel loo xam ne loolu moom mbar feggu la goo xam ne yéen rek yéen a ko moom, ci wàllu dugg aljana, ci wàllu mucc ci safara, ci wàllu jege Yàlla subhaanahu wa taala, ci wàllu xeeti ay jaamu ak i tëralin ak i doxalin yoo xam ne yéen dong nga ko jago, ndax loolu amu leen ko? Lan la tontu? Fa qaala radiyallahu anhu: "Ma qassana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi shay'in lam ya'umma bihi nnaasa kaafatan." Mu ne, ah, yonent bi de jaglelut ñu dara loo xam ne ñun dong ñoo ko moom, mbar feggu la goo xam ne pour ñun rek la, te nit ñi bokkuñ ci, loolu amut. Mu ne: "Illa ma kaana fi qiraabi sayfi haada." Mu ne xanaa loo xam ne dafa nekk ci mbaru suma jaasi ji. "Illa ma kaana fi qiraabi sayfi haada", lu dul loo xam ne dafa nekk ci mbaru suma jaasi ji. Bi ñu xoolee li nga xam ne moo nekk ci mbaru jaasi ji, dafa génne ab kayit. Lañ fa fekk mooy: "Laana Allahu man dabaxa li gayrillah." Yàlla rëbbu na koo xam ne day rendil keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. "Wa laana Allahu man saraqa manaar al ard." Yàlla rëbbu na koo xam ne day soppi kaw suuf si, muy digaloo yeeg pàkk yeeg tool yeeg yooyu. "Wa laana Allahu man laana walidahu." Yàlla rëbb na koo xam ne dafay rëbbu ay waajuram. "Wa laana Allahu man aawaa muhditha." Yàlla rëbb na koo xam ne dafa sos, dafa sos. Kon lii moo nekkoon ca kayit ga nga xam ne moom la Ali ibn Abi Talib amee woon ca mbaru jaasim ja. Te loola it xam-xam la boo xam ne mu ngi ca yeneen saxaaba yi itam. Waaye daf leen wax ne bu ma doon amee dara loo xam ne mbar feggu la, ni ko noonu lii lay doon, te lii itam yeneen saxaaba yi xam nañ ko. Kon mbar feggu amul ci diina. Loolu moo tax, comme ni ma ko waxee, mutasawifa bi ñu ñëwee sos seen turuq yi, léegi pour nit ñi fekk leen ca, faaw ñu sos ay mbir, woote ay mbir yoo xam ne ay mbar feggu lay doon, yoo xam ne dañ naan lii kat mooy jagle gi nga xam ne moom moo nekk ci tariqa bi. Te jagle yooyu boo ko làmbee ci Alquran doo ko gis, boo ko làmbee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo ko gis. Waaw, nga fekk lu mel ni seeni wérde yi ñu koy gënale ci kaw wérde yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bal léeg-léeg dañ koy gënale ci kaw Alquranul Karim, fent ay wérde yoo xam ne dañ koy gënale ci kaw Alquranul Karim. Léeg-léeg nga fekk kay askanoo ca tariqa ba, ñu di ko gënale ci képp koo xam ne askanowut ci tariqa booba, bal ñu di ko dig ay mbir yoo xam ne ci xeetu dugg aljana ak mucc ëllëg yowmal qiyaama, Ak ay maqaama yoo xam ne ci diina la, kenn xamul nu mu yem. Ma anzalallahu biha min sultaan. Soo ko seetalee aw lay, doo ko gis ci Alquran, doo ko gis ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag li gàtt mooy jullit ñi ñoom ñépp a yem ci kanam Borom bi tabaraka wa taala, ci war a jëfe ay ndigalam, war a bàyyi itam li nga xam ne moom mooy ay tereem. Lañ ca dige ci tiyaabo ak lañ ca digle ci mbugal, ñoom ñoo ca yem ci képp koo xam ne def na lay jur tiyaabo ja, ak képp koo xam ne def na la nga xam ne moom mooy jur mbugal ma. Amul kenn koo xam ne nag am na ak mbar fegg goo xam ne da cay jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, wala mu di ko jëfee loo xam ne nii da koy ràññele ak yeneen jullit yi. Ku ko indi it, kooka moo ko indi moom ci boppam, waaye loolu amul ci Alquran, amul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hada wallahu taala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.